Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. May ñaanal ñëpp weeru kooru jàmm ak salaam, comme nu ma koy defee saa su ne. Tey nag dama yeewu rek daal di xool internet bi, ma daal di gis Tafi muy jooy. Nee naa la, on est dans un monde à l'envers, dans un monde bi nga xamante ne c'est un peu faux, les gens. Il y a que notre mère qui nous aime. À part notre maman, il y a personne qui nous aime. C'est des gens, des fans, des gens qui approchent de toi pour savoir ce que tu vis. Alors, on peut faire très attention dans la vie. Pour ñi nga xamante ne comprendre nu li ma li nga xamante ne moom laay wax, dama leen bëgg a wax ne que boo nekkee star, war nga xam fooy teg sa tànk, war nga xam ñan ngay àndal, war nga xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Ndax nee naa la, fans yenn saa yi day ñëw sax di la ree ne sa fans la, waaye reetaanal ak moom rek, waaye bu ko jox sa lépp. Xam fi ngay teg sa tànk, xam fi ngay yegg ak moom. Ndax yenn saa yi ngay woo nit téléphone sax mu lay enregistré, wala ngay vocal nit muy jël sa vocal di ko enregistré, di ko transfert ñeneen. Kon tey star yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal laay waxal. Ñun ñi nga xam ne ay star lañ, dañ nañ def très attention, parce que du ñëpp ñoo lay bëgg. Te nit ki lu mu la bëgg bëgg bëgg, waroo ko jox sa lépp. Am na loo xamante ne yaa ko moom, danga ko war a réserver. Te nee naa la, taat dafa nekk loo xamante ne lu cher la. Ki nga koy jox wala ki nga koy won na nit boo xamante ne ni ku sincère la, koo xam ne foowul, ku la bëgg au fond du cœur. Ndax nee naa la, gis ku la bëgg au fond du cœur dafa yombul, waaye ñuy def ndànk rek dina tax duñu juum ci àddina. Àddina nag, Yàlla rek mooy ki nga xamante ne moo dul juum, waaye di moytu ak di ñaaw njort dafa baax ci àddina. Mooy permettre doo juum, doo rëccu, te doo toog fenn bañ lay ñaawal wala di la wili bande. Ndax dañu nekk ci benn àddina boo xamante ne nii waxal la lu ñaaw lañu gën a mën ka fësal sa ay baax-baax. Kon boo nekkee ci àddina boobu di ci dund rek, yow mi nga xamante ne yaa ciy dund, nga nekk nag nit bu célèbre, ñëpp bëgg la. Ndax nee naa la, Tafi, yow ñëpp la bëgg. Man mii dama bokk ci ñi nga xamante ne dañ la bëgg. Yow war nga mën a nekk nit bu cher balaa ngay wone sa ay awra. Bu la dara jaral nga nekk ak jigéen nii rek nga di ko won sa ay awra, ndax jigéen dafa bari pexe te ñun dañoo doy waar. Bu ñu buggee yàq sa life, dañu koy yàq. Donc dafay jar ñun ñi nga xamante ne ñun la ñuy woowee ay nit yu célèbre, nit ñu ñoo xamante ne doy waar. Bu ñu buggee yàq sa life, dañu koy yàq. Donc dafay jar ñun ñi nga xamante ne ñun la ñuy woowee ay nit yu célèbre, nit ñu ñoo xamante ne nit ñi dañu xam, mu am ñu ñu bëgg, nañuy def ndànk, di teey, bañ di yàkkamti. Àddina nag neexu la xam, waaye ngay ñaaw njortu yenn saa yi da ciy baax. Ñaaw njort moo lay permettre leneen lu waroon ñëw rek, ba nga ñaaw njort bu mu jàll rek, danga ciy daal di mucc. Kon samay chroniqueur dafay wax ci ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di dund dundu star, ñu ñuy woowe ay célèbre. Yàlla nag day jël ay nitam rek, bëgg leen, def li muy def ci ñoom. Du ñun, xëy na am na ñu koy doon sax, waaye dañuy regretter lu tax ñu doon ko, parce que li la ciy fekk, li ngay jànkonteel. Mais nee naa la, àddina dangay moytu dee ree ak ñëpp. Bu ñu reetaanee, reetaanal. Ndax man dama happy belli di ree di kaf, waaye am na foo xamante ne nag fa laay yem ak nit ñi. Boo ma gisee danga naan dama ñàkk fayda, waaye nee naa la, buñ demee ba ca biir li nga xam ne man ko am fulla laa. Kon sama gaay yi, ma di leen yedd rek, ndax nee naa la fii kenn mënul yedd kenn, waaye dama leen di ñaax rek, di leen wax ne nañuy def très attention ci àddina. Ku dul say yaay mënu la bëgg au fond du cœur. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much. Di ñaanal ñëpp kooru jàmm.